Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey jooju nag, li nga ne mooy actualité, muy wàllum góor jigéen. Ndax kenn mënu see ñàkk wax.
Dëgg la.
Arab di ko wax lawaat. Lawaat. Ndax ñun ñëpp xam nañ ne xawmu Luut, li tax Yàlla alak leen lii la woon.
Jëf ju bon ji.
Jëf ju bon ji. Ba waa malaaka yi ñëwee ci Ibrahim. Ndax Luut ak Ibrahim seen baay ay doom baay lañu.
Ay doom baay lañ.
Ba malaaka yi ñëwee ci Luut, dañ ko wax ne ci Ibrahim.
Ci Ibrahim.
Dañ ko wax ne ñun de dañu waxuñ dara sax. Dañoo ñëw rek Ibrahim dalal leen.
Dalal leen.
Ndax malaaka yi lu ñu wax.
Ndeysaan.
Ba mu leen dalalee daal di ut ab gàtt gu mag, maanaam ab nag, Berndeel leen.
berndeel, ndeysaan.
Gaa yi lekk ba suur. Gaa yi lekkuñu.
Lekkuñu, ne ko ñun duñu.
Ba pare mu ne ah waa man ñii maa ngi andil gàtt gu mel ni mis yu ko ñu bañ a lekk. Ñii moom xanaa dañ maa mere. Maa ngi leen nuyu mais waxuñu ak man.
Waxuñu ak man.
Gaa yi dem ba ko foofu noonu. Ne ko nag ñun ñu ngi dem. Waaye Yàlla nee na ñu xamal la ne dinañ la may doom.
Nañ la may doom.
Te dund na 90 ans amul doom.
90 ans, ndeysaan.
Ñu ne ko ne Yàlla nee na la may doom, waaye nag Yàlla fenn la ñu yónni. Muy sa doom baay bee.
Lóot.
Mooy Luut.
Ñooñam.
Ci ñooñam. Ba mu ñëwee lu mu leen def? Waja'alna aliha saafiliha.
Dëgg la.
Ñi nga xamante ñoo nekkoon góor jigéen yépp, dañoo jël asamaan ci nga ne moo leen tiim, wëlbati suuf seen kaw.
Moom koy dañ ko Bopp yi ñëw ci suuf.
Seen tànk yi dem ci kaw, seen bopp yi ñëw ci suuf. Ñu jaxase leen. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ki nga xamante ne man wajad iza wajad man wajadtum yafalu amala qawmu Luut faqtulu fa'ila wal maf'ula bi.
Dëgg la.
Bu ngeen demee ba gis nit ñi ñuy def jëfi yonent Yàlla Luut, Yonent bi nee na góor jigéen da nga koy rey, ki nga xamante ne moom moo koy def ak ki ñu koy def yëpp, Yonent bi nee na nga koy rey.
muy wàllu, waaw. Ànd rey leen rek.
Te loolu nag, jamono bu Yonent bi alayhi salaam génnee ci jamonoom moom amuloon góor jigéen. Wala ñun xamuñu ko.
Xamuñu ko woon.
Waaye ba mu fi génnee Aboubacar toog, dafa am benn góor jigéen bu ñu jàppoon, ay suspect. Ñu woo Imam Ali, woo Seydina Ousmane, woo Seydina Omar, ne leen ñii de ay góor jigéen lan mooy seen xalaat?
Lan mooy seen xalaat?
Aliou ne leen Yonent bi alayhi salaam nee na bu ñu leen fekketee ñii nañ leen rey.
Nañ leen rey.
Aliou ne man nañ leen rey, Ababacar nañ leen rey, ñeneen ñi ne nañ leen taal. Omar.
Rey bi daal d'accord nañ ci.
D'accord.
Mais reyin wi mooy wax ji.
Mais reyin wi Mooy wax ji. Ñi ne nañ leen rey, ñi ne nañ leen taal. Ku nekk nag am nga lu koy tegtal. Parce que dañ leen sànni wa amtarna alayhim xijaaratan. Dañ leen sànni ay xeer. Ñooñu noonu waa Luut dañ leen jël ay xeer yoo xamante ne xamuñ fu mu jóge, ñu sànni boobu xeer doon ay safara seen kaw. Ci reyin gu ñaaw bi nga xam ne rey nañ leen. Yonent bi alayhi salaam nag Yàlla wax ko ne ñii du ma leen alak mukk wa anta fihim, fekk yaa ngi seen biir. Du ma leen alak mukk waxum yastaghfiruun, lu dul ñu ngi jéggalu.
Dëgg la.
Moo tax fee yi nga xamante ne nit ñu ngi koy def, li ko waral nag, Yonent bi nee na je ne crains pas que vous deveniez des politesses, mais que vous querellez au service du bien.
Waaw.
Li may ragal mooy service du bien. Lu tax nit ñi du ko def? Yaa ngi wut liggéey amoo, yaa ngi soxla xaalis, gis say morom jékki-jékki am oto, xëy na am ay kër, nga profité ne man jot na sëkk ma am xaalis.
Dëgg la.
Ñu financé la ay 1 million, ay 500 000, nga dugg ci lu bon. Boo ci deewee yow xamal ne fa nga jëm safara rek mooy sa dëkkuwaay.
Mooy sa njëlbeen ak kàddu rek. Ma ne mooy li nga njëkkoon a wax ci jotaay bi Mooy ñëwaat.
Mooy li ma njëkkoon wax. Kon loolu yëpp lu ko waral, am amee àddina moo ko waral.
Ndeysaan.
Te lu almaalu wal banuun zinatul xayaati dunya wal baaqiyaatu salihat xayrun inda rabbika wa xayrun amala.
Hayaatu dunya
Gis nga?
Dëgg la.
Kon nag jëf yëpp mooy tënkuwaat ci delluwaat ci Alquran ak sunna, te moytu li nga xamante ne lu bon la. Te ñëpp xam ne innal fadla bi yadillah, ngeneel wala xaalis Yàlla moo koy joxe. Bu jotee rek di nga ko am.
Dëgg la.
Ngeneel Yàlla moo koy joxe, bu jotee di nga ko am. Nga dugg si góor jigéen ba yàq sa réputation. Te gis nga tey Assemblée nationale teg nañ ñi nga xamante ne ñoo koy def, wala sax ñu koy deflu 7 at jàpp 10 at, 5 at jàpp 10 at.
Jàpp 10 at.
5 millions jàpp 10 millions.
10 millions.
Ci ñi nga xamante ñu ngi def góor jigéen.
Ñu ngi koy def.
Kon góor jigéen nekk na loo xamante ne société sénégalaise daf ko bannir. Waaye lu ko waral nag mooy société occidentale bi, lu ñuy xeex ñoom nee na dañoo bëgg góor góor ak góor di sëy, parce que bëggatuñu nit juddu.
Xam nga ñoom dañoo am programme. Seen programme, c'est bien défini.
Dëgg la.
Comme dañoo ne ñoom en 2030 ci la Masix Dajjal war a ñëw. Te Dajjal lay tax mu ñëw mooy foog mbon tasaaroo ci kaw suuf.
Dëgg la.
Moo tax ñuy activer la machine.
Moo tax ñuy activer la
À ce que doomu aadama yi di gën a pervertir, di gën a bon.
Di gën a Pervertir, di gën a
Te ku ci dugg ku ne dinañ la financer, teg la pour wane ni kii c'est un modèle boo xamante ne modèle de réussite la.
Est-ce que dëgg la?
Moo tax ñuy jël ay nit ñu influent di leen ci dugal.
Di leen ci dugal.
Ba fexe bu affaire yi kalaate woo, ñu ne ah kon ndekete diw mu influent bi wala diw mii ci lii la ne. Kon kay lii garaawul.
Ci lii la. Garaawul, fekk na garaaw na.
Loolu mooy
Parce que nga xool émission islamique, émission islamique, ay xalifa général ñoom Sëñ Muntaxa dañu doon woote ci émission yi nga ne ñu ngi doon daw ci réew mi, di ay émission islamique. Émission islamique ab góor jigéen di ko présenté.
Di ko présenté.
Loolu dafa ba pare yow boo gisee góor jigéen bi di ko def, ñi nga xam ne ñoo nekk ci réseau bi dañu ne comme Sëñ Muntaxa woote na, xëy na lii dugg lu garaaw.
Non, mais nag dañoo war a sant nguur gi fi ne. Ndax lii xam nga damay dégg ñenn ñi sax naan dëkk bi dafa yàqu, déedéet.
Dëgg la.
Dëkk bi yàqu woon na. Yàqu-yàqu yi dafa nëbbu woon ndax ñi fi nekkoon na ko daan nëpp nëppal.
Est-ce que
Ñii nag dañoo ñëw nag jël lañ daan nëpp nëppal ne ko wàng ba ñu xam ne dëkk bi lee fi xewoon, waaye tànk yi ñu ne mooy tànk ak defar.
Dëgg la, parce
Parce que yonent bi dana képp ku ci gis lu ñaaw, na nga ko xeex ci sa loxo wala nga xeex ko ci sa làmmiñ, soo ko mënul nga xeex ko ci sa xol.
làmmiñ, wala nga métti Est-ce que
Mu ne ñett yi boo ci deful benn, sa ngëm dafa faible.
Wallahi azim.
Kon képp ku Yàlla jox kàddu nga jàkkaarloo jëf ju ñaaw yi te yëkkati woo sa kàddu wax ci, artu ci, yow boo liggéey bu Yàlla di mbugal du la ci bàyyi.
Dëgg la.
Si quelqu'un déconne, tout le monde peut payer.
Voilà, macha Allah. Léegi ñu dañuy daanelee foofu.
Waaw.
Comme ni nga wax rek, ñu sant ñi nga xam ne ñoo fi nekk, gouvernement bi.
Dëgg la.
Parce que ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, premier ministre Sénégal, moom dafa waxoon ne bu ñëwee ci nguur gi, dina fexe ba li ngeen mooy góor jigéen ñu adopté loi criminalisé ko.
Bu ko criminaliser.
Waaye mu ne nag gis ci waxam tey, ba mu toogee ñi nga xam ne mooy ànd sàmm jikko yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo société civile concernée yu mel noonu, dafa waxtaan ak ñoom, ñu ne ko daal meilleure façon, meilleure manière moo ñu def ko nii ma ko waxee.
Waaw, durcir les peines.
Ñu durcir les peines. Ki nekk li nga ki ko doon def, ñu teg ko ay peines yoo xamante ne yu métti la.
Yu métti la.
Moo gën nga criminaliser ko, ñu ne góor jigéen la, ñu bàyyi ko si at kaso bi 10 at, attewuñu ko. Amaan na sax bokkuloon ci góor jigéen ñi, ndax lan? Tuuma. Moo tax engagement wu nga xam ne jël na ko ak fit. Leader noonu lay mel.
Dëgg la.
Leadership noonu lay mel. Parce que société bi tey jii, Afrique occidentale, ñëpp kenn du nelaw. Parce que seen panel yeeg seen lobby yi nga xamante ne ñu ngi seen biir. Ndax tey jii bëgguñ li nga xam ne mooy lii. Ndax boo demee ci Europe, dañ ko légaliser.
Dañ ko légaliser.
Boo fa demee nga xool leen, xool bu leen neexul, ñoom góor jigéen ñi, dañ lay porter plainte, si kaso bi ngay deewee.
Ah, mu nga.
Luy tax ñu koy def? Xeex l'islam.
Xeex l'islam.
Kon nag bu ñu amee assemblée nationale boo xamante ne c'est la première fois ñu adopté loi bu mel nii, dañ leen di gërëm, di leen sant.
Wax dëgg Yàlla.
Seen liggéey rafet na.
Macha Allah.
Wàcce nañ njaaraama. Ba tey actualité boobu, problème université bi. Serigne Touba nag dafa waxoon ne ah, bu fekkee ne ñun ñëpp bëgg nañ mucc, ah, bu ci kun kaatiman li duri wal bu sa tanal qasdan wata yaa Serigne Touba dafa ne fala tuksirul shakwa fakun mutajallidan hatta tazulu naasa annaka mun am.
Taalul jiila yaa mutahallimu. Annaka munham.
Yow étudiant bi, kon lu ñu lay dénk mooy boo nekk ci université bi, melal beneen melin boo xamante ne ku la gis xam ne kii soxlawul bourse, ku la gis xam ne kii soxlawul ticket.
Wax dëgg Billaahi.
Waaye bu fekkoon nag système Serigne Touba bu lañ jël yóbboon ko ci université yi, université du demee nii.
Billaahi.
Moo tax ñu ngi waar gouvernement bi ñu bàyyi xel, xam ne seen i njaboot lañ, njaboot ki tamit bàyyi xel, xam ne 2 at yàggul.
Ndeysaan.
Su ko defee fa la ñu xëy na actualité bi loolu la.
Macha Allah.
Ñu ngi ciy jégalu.
Macha Allah, sëñ Sëñ Sidi.
Bu baax, macha Allah. Macha Allah.
Kàddu yi am na solo lool, amul lenn luñ ciy teg lu dul di rafetlu jotaay bi te di ñaan it Yàlla saa borom wëral la te barkeel la.
Macha Allah. Amiin yaa rabbi.
Te gën a yokk xam-xam bi.
Amiin.
Macha Allah daal, bég nañ ci dalal biñ la dalal.
Amiin amiin.
Waaye di ziare Seyda yaa Aysatu Seet bi nga xamante ne moo yombal jotaay bi.
Dëgg la.
Su ko defee tam di ziare mbooleem téléspectateur Mafatihul Bichri TV ñi ñuy seetaan ci réew mi ak bitim réew bi yëpp ak internet yi ñëpp, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax. Waxtu wee ñu njatt sax, konoon dinañ fi lim ay tur, tudd ñu bari. Waaye su ma la ziare yow Cheikh Sidi mi ma dalal ak sa wéyjur bi, sa turandoo wéyjur bi di Cheikh Sadou.
Dëgg la. Macha Allah.
Day mel ni daanaka mun ngeen ñu tegal ziar bi ci mbooleem kulluhum rek.
Macha Allah.
Mamour Mbaye nekk ci partie technique bi, maa ngi koy ziare bu baax a baax, di jàmbaar lool, nga xamante ne daanaka liggéey bi moom benn buy wecce fukk la.
Est-ce que
Waaw, lu fukk war a def moom kenn da koy def.
Est-ce que
Kooku dañ koy ñaanal Yàlla kàttanal ko bu baax a baax ba yéeneem ci barab bi Yàlla defal ko ci lu kawe jot.
Macha Allah.
Di ko ñaanal itam sëñ Madiama Mbaye mi nga xamante ne daanaka mooy borom barab bi, nekk ba États-Unis, moom it di fa liggéey liggéey bu am solo, ndax lépp luy événement buy am diggante Europe ak États-Unis, day déployer tous les moyens pour ñu couvrir ko, gars yi di ko seetaan, muy Bamba Day ak journée xasida yi am fépp rek en Europe, États-Unis, partout da koy couvrir. Kooku ku bëgg a yaatal liggéeyu Serigne Touba la. Kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla kàttanal ko, yokk bërëb bi bu baax a baax, ak jëwriñam sëñ Abdoulaye Jonn nga xamante ne moo ñu jiite fii, saa borom kàttanal ko bu wër a wër. Sëñ Cheikhouna nekk ba Touba, moom it ñu koy siyaare bu baax. Kon daal loolu la. Bu ko defee Cheikh Sidi, xam naa dañuy tàllal loxo yi rek nga ñaanal ñu. Di siyaare bu baax sama sëriñ sëñ Abdou Sane Mbàkkeem sëñ Modou Fati Xari ak sama soxna, ndax moo ma jox lii tisi bi Medun nekk ba Faas, moom it ñaw ko, di jàmbaar lool nag, di sama téyër. Xam naa dama amul jot konoon damay.